Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant. Li waral teewaay bi du dara lu dul ñu waxtaan ci setu quartier bi. Parce que quartier bi dañoo seetlu ni nit ñi dañuy jël mbalit mi di ko def ci canalisation yi. Te loolu day yàq, defarul. Loolu bokkul ci civisme.
Waay.
Taxawal, yow laay waxal laa la wax. Taxawal laa la wax.
Mbengere.
Mbaa yow li nga def noo ko mënee?
Loolu man lu ma def, lu ma def?
Nag ngay jàppee sama soxna.
Waaw.
Naan ko ay ñoo gën a salte ci koñ bi.
Waaw.
Duñu sangu.
Dëgg la.
Dañoo xeeñ.
Waaw.
Ah, yow xam nga ne ku du sangu doo xees.
Ah, loolu xaar ma Loolu ma wax dégguma ko, dama xaa gis.
Ku du sangu doo xees.
Sama bët laa si teg, moo tax ma wax ko.
Waaye loolu du sa jëf nag.
Ah.
Du sa jëf.
Wuy ma, wuy ma. Ji nga li nga def nii, man si dama koy xaar si jigéen àq si. Man nag yow Mbegere, yow mënoo maa àq si.
Boo ko mbaay xoolal, man foowu ma de.
Foo.
Dama lay waxal loolu lay.
Bu dee man maa Xaaral, yow Yow danga maa am sa xam si caaxaan.
Foowu ma laa la wax. Déglu ma.
Man boo
Xam naa ne yow yaa ma xam ci caaxaan yow.
Yow Mbegere, man du ma jëflanteeg yow.
Yow xare gu ne ànd nañ fa.
Ah, waaw, nu muy demee?
Mbaay yow xam nga sama jikko.
Wa yow xamoo sama jikko yow.
Yow koñ bi benn gaynde la am mii man.
Eh, waxoo dëgg de.
Gox bi benn gaynde la am.
Man nànk rek, waxoo dëgg de.
Waaye yow da ngay wax la neex.
Juum nga de, juum nga de.
Yow yaa juum yow sa wàll bopp.
Yow mi yaa juum.
Boo fi waxee loo fi wax ma lay dóor ba nga bëgg.
Xaaral ma Ma ne la xabtal taxu doomu lëg marte bu ma sonal de.
Waaye yow dimbali ma nga naa ma.
Maa yem ak yow nag. Lu leer laa lay wax.
Yaa fi man yaa fi man boo xeexee ñu indi la say daal munoo fi dañ laa jaay.
Waaye yow defal naa Ma ne yow bu ma xeexee yow sama la gañe du victoire, parce que yow sa lii da lay sonal.
Waaye yow may ma. Waaye yow may ma nga naa ma sa lii.
Ngay wax di ñoddi di bàyyi.
May ma nga naa ma sa lii. Lii nattu Yàlla la.
Nga ne Man sama doxin baaxul.
Yow sa doxin baaxul. Yow handicapé marche nga.
Barki man eh.
Yow sa doxin baaxul.
Ça marche bien.
Waaye yow yaa moo yaa mën a nar doxal.
Yow Mbegere, yow Nga ne
Fii xam ne nga boo fi waxee piip ba dóor la fi ba nga bëgg a dee.
Tëgg sa bëm, waxoo dëgg.
Mbaay nañ ko tëgg.
Wel wel.
Mbaay nañ ko tëgg. Nañ ko tëgg. Waaye piip boo ko fi waxee ma ray la fii léegi.
Piip.
Mbaay piip laa fii bañ. Waa génnal fi, génn sama sol.
Moom ngay Yow Mbegere, yow Mbegere, yow xamoo ma.
Yow yaa ma xamul yow. Yow yaa ma xamul yow.
Su ma meree léegi.
Yow yaa ma xamul yow. Ipiri sa doxin gu ñaaw. Yow yaa setul yow. War na laa sa mbaxane gu furi. Tas yaakaar ci suuf balaa ñàkk fayda. Naan Mari Dëppal.
Mari Ndiago dafa dëppul. Mari dëppul. Mari Ndiago dafa dëppul.
Jàmm rek.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waarikàlla.
Jàmm rek.
Ah, kon yéen a ngi ci kaw.
Waaw, ñoo ngi waxtaan.
Kon na ngeen jàppoon ba léegi daal bàyyeegoo leen.
Bàyyi wuñ ko de.
Ah.
Muy lan noonu?
Bàyyi wuñ ko de.
Maanaam seen melokaan gii. Yow nag bàjjanu ko xam naa lu ñu yëkkati ca nga bokk.
Mooy lépp.
Ndax doon ko ni sax bu ñu neexoon ne duñ fi ñëw. Waaye lii raam nag di jëm ci ñag gi. Nañ ko fas yéene dàq. Balaa mu faa mëbët dara.
Kay.
Ñu ngi topp enquête gi nag. Ndax dam yee gi am ci quartier gi.
Waaw.
Yooyu yëpp xam nañ ko, waaye dañ ciy teg suñu tànk.
Waaw. Dañ ciy teg suñu tànk balaa Waaw.
Duñ ci wax. Eh, gis nga safal ci quartier gi xam nañ ko.
Xam nañ fi mu jaar.
Ndax bul fàtte ne nag ba ñuy réunion ñañu raxoon a tax mënuñoo wax.
Kay.
Waaye nag comprendre nañ lépp. Jàppee ko noonu nag. Gannaaw yow nag moom nee nga fas yéene ngaa xaritoog moom. Te la ñuy wax ci quartier bi nanguwoo koo déglu. Demal.
Xanaa xamoo ne Mbegere dogguma la, waaye paaka balay ren sa waaya koy daas.
Jox la.
Sa waay joo gën a jege nag moo koy daas. Yéen xanaa xamoo Ñun li ngeen di def ci.
Dañoo sibul rek.
Kon xaar.
Waaw daal noonu la mujj demee daal.
Wallaay.
Waaye garaawul nag. Ndax lépp ci quartier gi la rek, te xam naa tamit bu la follee.
Non, Mbegere bul wax loolu. Xaar yow délégué nan la may teppee tepp sama soxna.
Wuy ma.
Fan la teg loolu?
Eh, xam nga lan la.
Waay waxal nànk.
Mbegere loolu dafa jarul négocier. Te it ba mu koy def artu naa ko, nee naa ko délégué nit boo koy fal mbaa nga koy folli da ngay bàyyi ba mu teew.
Waaw.
Waaye dafay fel sama gémmiñ bu ca yamoon mu neex. Waaye Mbegere mii.
Waaw.
Da caa ànd ak moom.
Déet ñas bul wax loolu de.
Ah kay. na nga ko defee la na nga ko defee la.
Déet li ngay waxee waxi naa fekk Déet li ngay waxee nii waxi naa fekk Lii moom waxi naa fekk.
Non, xaar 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 xaaral. Yee Mbegere.
Bul waxee noonu yow it.
Na nga ko defee la rek.
Mbegere on se connaît.
Waay waay dimbali ma waay
Non yow ñas baax na Mbegere, on se connaît. Mais yow Mbegere, yow yu mel noonu nit waroon na ko mun a def. Nga jénnee ko si asam ba mu des yow, parce que yow Mbegere sa problème nationalité Sénégal man maa la ko liggantil.
Kay.
Yow Guinéen nga, noo xaaral rek Mbegere, yow Guinéen nga.
Déggal mbaay.
Man maa la liggantil loolu, yow waroon nga maa def leneen.
Nga dañ la fee naroon a jénne, maa taxaw seen mbir ba nga nekk Sénégal.
Ay waay
Waaye bu fàtte yow it bambara nga.
Nga ne?
Te man musuma koo wax.
Nga ne?
Waaye may ma, bambara nga laa wax.
Waaye fii laa juddoo, waaye fii laa juddoo.
Ko fi juddoowul.
Fii laa juddoo.
Waaye may ma.
Ah, baax na.
May ma.
Baax na.
Boo doxalul gox bi nag, ñu jël ñi koy doxal.
Ah, baax na.
Nañ ko waxtaanee rek. Ah.
Yow man
yow moom naa fekk nga yow ñas.
Mbere yow kii mbegere amul naa féex. Chef de quartier li mu def du dëgg du yoon. Yaa ngi may dégg, mënoon naa bàyyi kii ba mu teew ba mu koy fal. Falu ko ci ginnaawam.
Wallaahi.
Dafa teew, soxnaam teew, mu fal ko, fal soxnaam.
Wallaahi.
Ah.
Waaw.
Kon bu koy folli, ah, mbaa muy def leneen, daa war a bàyyi ba nga xamante ni teew na. Waaye looluy dëgg nag, yow dañ lay wax dëgg, yow da ngaa ànd ak chef de quartier.
Ñaata absent la def ci réunion bi?
Dawa defal nànk rek, defal nànk rek.
Ñaata absent?
Ak absent bu mu mënta def. Ah, Ñas ñas amul solo, absent bu mu mënta def.
Ah.
En 1970 la sama baay gagné si quartier bi.
Waaw.
Deux maisons la fi fekk.
Waaw.
Muy waa Nangeen ak waa Sekkeen.
Waaw. Waaw.
Waa Sekkeen amuñu sens nag, ñoom ñëpp ay doomi jigéen lañu.
Waaw.
Sama baay moo fa jur ay góor kese. Man maa gënoon a mën a téye quartier, mais defuma ko parce que sama njàng soliwul, mënu maa bind, mënu maa liir ak sama modeste.
Bàjjen kay, man aw ma toogaay. Xanaa yow yëgoo li xew?
Lu xew?
Salubaan la jëkkër ji jàpp dóor ko ba muy bëgg a dee. Mu ngi nii hôpital fa lañ jóge boobu ba léegi ñu ngi ak moom.
Waroon a jël militant bi yóbbu ko ca police, déposé ko fa, tëjlu ko, caabi damm ci kawam, ndax li mu ko def dafa ñaaw. Kuntaabal na ko, dóor ko, njëkki ko, matt ko, yaramam bi yëpp deret.
Ma ni la ndey seet noonu rek la ñu waroon a def nag. Man instant yi gisoo sama tension bi daa wàcc. Loolu nag moo fi jeex nag. Bàjjenu gox dañoo sonn, damm nañu, tàyyi nañu. Comme que yow la ñu jiital nag, dañoo bëgg nga jóg ci, nga lijjanti ko du mu gën a gaawee. Ñun suñu lijjantee du baax de.
Xam nga lu ma leen di ñaan? Ànd leen ak dal rek, sa xam ne lépp rek si dal lañ koy faje, ndax nag dañ fee am kilifa nag, muy sunu délégué de quartier.